Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, gan yi ak dëkkandoor yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jégalu si kàddu yi jël, waaye na mënta ñàkk, ndax dara gënta neex nga oote ñu uy si la. Ak événement yi buñ jógee muy korité bi, yiite yi ak xat-xat yi, ñëpp bàyyi seen yiite, bàyyi lal yi, ñëpp uy si la. Kon yow amoon leen looy def lu gërëm leen, sant leen. Wax ji nag lu ko Cheikh Modou Dabo waxee noonu lañ koy defee, dañ koy gàttal, ndax lii ku ko gis xam ne xale ne moyen moo ko def. Chaise yeeg bâche yeeg décoration bi, animation bi yëpp, ñii ñu ko def yëpp, kuñ yee suba ne ko ñaar dërëm amoo ko. Ndimbal Yàlla ak mbokk yi ak ñu ndim ñu ñu jàppale, ñu ñoo si jàpp ba lii sotti. Ñu commencé di gërëm madame le maire Astou Ndiaye. Ñëwul na waaye yebal na fi lu mot juróomi lu ma représentant. Gis nañ sëriñ bi wax na fi, remercié na mbokk bi, def na, indi na terangam. Di gërëm lu ma président conseil départemental Youssouf Benzalou, yóbbante na fii nii terangam, gis nañ ko. Di gërëm borom dëkk, ndax su ko neexutoon tamit, allah kulli haal, li tamit su ne naree dina am, dina bëri coow, waaye nañu yombal nañu yëpp, def lépp ba lii am tey, ba defee ko si datam bi fii nii. Kon borom dëkk ñu koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm kër bu ñu ko defee, ndax courant, ndox, lal, bay si génn seen lépp jox ñu ko, yombut. Su ne 2 minutes sax ku la ko defal, sax mu defal la ko journée lëmu ak ay xale, ku ne defee lu ne, loo mun ak loo munul, ñëpp boole ko muñ, mooy Badara. Ndax lii du bulet. Badara ak ñun bu ñuy doon ndaw la, di zikar, di yàq, di def lu ne si biir kër gi, mu yaatal ñu rek. Luñ def lu ne baax na. Ku wax sax Badara jël suñu défense, moo ko ak njabootam, moo ko ak yaayam, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Sëriñ bi ñu ngi leen di wax nga ñaanal Badara, ndax ku ñu yàgg a jàppale la, ku yàgg a bay ay doomam ñu dem daayira, ndax Yàlla moom su xëccoon ñu xëcc tamit, lii du sotti. Dafa may ànd ak xale yi ñuy topp sama digg bi, sama yére bi di ànd ak ñoom, ay xale yu ndaw lañ. Kon Badara war nañ ñu koy, sëriñ bi ñu koy wax nga ñaanal ko bu baax a baax, Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax moom njabootam. Di gërëm bajjani xale yi, ñu ko xale yi di waxee, moom mooy bajjani daayira bi, muy Raabi. Waaye nag duñ gërëm Raabi, dañuy gërëm borom kër Raabi. Ndax Raabi lu mun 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 wala lu mu jéem jéem jéem, borom këram su si jàppatoon lii du sotti. Kon nañ gërëm borom këram, moom mooy yoon. Waaye nag teew tamit Raabi sawar na ci nu nga sa dimbale xale yi, sawar na fi nu nga sa ànd ak xale yi, sawar na fi jàppale xale yi. Kon Raabi, sëriñ bi ñu ngi lay wax nga ñaanal ko bu baax a baax. Sëriñ bi ñu ngi gërëm bu baax a baax mbokk yi jóge Saabu ya. Dëgg neexul, waaye tante su taaroo ñu ñoo ko taaral, ñuy góor ñuy jigéen, ñoom ñëpp bàyyi nañ seen yitte, ñu ay xale yu góor, ku ne am nga soxla. Waa Bakku bii ni ñëw taaral la ñu, ñëw taxawul ñu suñu bés bii nii. Ñu ngi leen wax jërë ngeen jëf, jiital ko ci président bi ak ñëpp, ci ko ba ci suuf, ndax amuñ ko suufe, ñëpp ay kowe. Di gërëm Pape Gana ku daal Seyda Moussa Faye, ndax xam nañ ne borom kër nga, yore nga njaboot, di jógee Nioro, di jógee Mbuur, di ñëw taxaw ay xale yoo xam ne su ne jëriñ nag jëriñ seen jëriñ amul doole, amul lenn luñ lay jox. Yaay ñëw indi sa xaalis, taxawu leen ba mu jeex, jëlaat sa paas, koo invité yaa leen yebal, jox leen rajo ñu lii fii nii. Defoo ko benn yoon, defoo ko ñaari yoon, sa diggante Yàlla rek moo tax nga koy def, ak diggal buñ la fi yebalee. Bépp Cheikh Pape Gana ñu ngi lay gërëm, di gërëm Zakir yow tiim table bi, ñun ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm Fafa, mooy daayira Saabuya bii nii. Ñoom moom, nu nga sax ñoom ñooñu suñu kilifa, ndax daayira Saabuya moo jur lii, ndax ñoo ñu tette, ñoo ñu woon yoon bi bañ xaw a tane tuuti. Kon daayira Saabuya ñu moom waxuñ gërëm, waaye suñu amul ëpp lu ngërëmaandi dañ leen ko jégalal. Ñu ngi ñuy jàppale bu baax a baax. Di gërëm soppe bi, Tette nañu, dimbale ñu, mooy Cheikh Modou Dabo. Ndax suñ munee wax wala suñ munee taxaw wala suñ munee toog, Yàlla Modou Dabo moo ñu doon dimbale, moo dimbale xale yi nii, dimbale nañu bu baax a baax. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm daayira Caawando, suba ba léegi ñu ngi fii nii, jiital ko Cheikh Abdoulaye Ndour wala Cheikh Abdoulaye Faye, ñëpp ñëw nañ fi yendu si fii nii suba ngoon. Suba bi ba léegi ay xale kese ñoo si nekk, te xale ak lu ko jamono soxlaa, waaye dafa bay jamono ñëw uy si wax Yàlla. Kon ab Cheikh Abdoulaye Ndour, am nga ci ngërmaan bu baax a baax. Di gërëm soppe bi, zakir bi, Cheikh Tamsir, xam ne ko soose ak Kouta Séeréer sori na bu baax a baax. Ay mag, ay xale, ñëpp déplacé, dara taxu leen jóg bu dul Yàlla. Ñu ngi leen gërëm bu baax a baax. Ñu am nañu yéen ñëw, bëggoon na ñëw, waaye tamit Yàlla moom moo dogal ñii ñoo mën a ñëw, te ñu ngi leen gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm daayira Nioro bi, mbokk mi Aliou Sène moo ko jiite. Te Aliou, xàmmee nañ sa kanam, yàgg ngaa ñëw Kouta Séeréer, yàgg ngaa taxaw seen bés. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, yàgg ñu nga àndal. Di gërëm suñ dëkkandoo yi, dëmb la woon tey soog a ñëw, ànd nañ fu ne, def nañ lu ne si Yàlla kese. Mooy Milad Gueye jiital ko ak Babacar Mbaye. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Ñun xamante nañ bu baax a baax, waaye yàgg nañ ànd si Yàlla tax ba tey nii bàyyiwu leen, malgré tout ça bàyyiwu leen. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Wax ji mun ko lii lañ amoon di ko wax jamono daaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.